La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwaat nañ ci darsu bi di Al Usulu Salaasa, di téere bu màgg waaye di téere bu am solo. Fa tabaarakala, suñu darsu bu romboon, ñu ngi woon ci dalil buy tegtal ne lam waxoon ne ñeneenti cosaan yi nga xam ne ni war na ci jullit bu nekk mu xam ko, jëfee ko. Ñeneenti cosaan yooyu limal nañu ko, te mooy xam ak jëfee xam-xam bi, mooy xam-xam ak jëfee xam-xam bi, ak dénkante dëgg, mooy oote jëmee ci xam-xam bi, waaye itam ak muñ ci bépp lor ak jafe-jafe. Mu isiloon ñu dalil ci Alquran, muy Suratul Asr. Fa tabaarakallah, firi woon nañ saar boobu itam, te foofu lañu war a dooree tey. Kon saar boobu di Suratul Asr, suñu seetee li muy jàngale ci biir yépp, mooy xulaasatu haadihi suura anna naasa qismaan. Mooy Borom bi subhanahu wa taala xibaaral nañu ci saar bii ne doomu aadama yi de ñaari xaaj lañ. Doomu aadama yi ñaari xaaj lañ. Xaaj bu njëkk bi mooy xaasiruun, mooy ñi nga xam ne way perte lañ, mooy dañuy perte daa di ëllëg dem jahannam. Wa xaaji ñaareel bi mooy arrabihuun, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy gañe daa di dugg ajana. Fa rabihuun, ñi nga xam ne ni ñoo texe dugg ajana, hum alladina amanu billah wa amilu salihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, waaye di def lu baax, di dénkante dëgg, te mooy oo ñi ñi jëmee leen ci mbaax googu, waaye itam di dénkante muñ. Loolu moo tax nañ ne faman it akmala haadihi sifaatul arbaa, képp koo xam ne ñeneenti melo yi matal nga leen rek, fa huwa min al faizin, kooku dina bokk ci ñi nga xam ne danañ texe ëllëg, daal di dugg ca àjjana Yàlla. Fa tabaarakallah. Kon daal ci gàttal, kon saadatul abadiya mooy texe koo xam ne amul fu mu em, te muy dugg àjjana fi ci àdduna ak àllaaxira. Nee na loolu de, texe googu bu mag googu, ku ko bëgg a am mooy foog ñeneenti melokaan yu lim ni ci saar bi, foog ñeneenti melokaan yooyu yëpp nga matal ko. Waaye ñaareeli kuréel gi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy woy perta yi. Ñi perta mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne bàyyi nañ melokaan yi mu wax, mooy ñi gëmul Yàlla, duñ def lu baax, duñ dénkante dëgg, duñ muñ. Nee na ñii de mooy ñi nga xam ne ñooy perta, daal di dem jahannam. Mbokk yi, qaala Saafiiyu, borom téere bi nee na, Imam Saafiiyu rahimahullahu taala wax na ne law ma anzala laahu hujjatan ala xalqihi illa hadihi surata la kafathum. Imam Saafiiyu rahimahullahu taala, yal na ko Yàlla yërëm, nee na de su Yàlla wàcceewutoon ci xal ci mbindeefam yi benn lay lu dul saar bii rek, nee na konoon saar bii dana doon doy doomu aadama yi ci lay waaye ci waaraate. Loolu la Imam Saafi wax. Imam Saafi mooy kan? Mooy Muhammad bun Idris Asaafiyu. Imam la bu mag, di borom xam-xam bu mag, waaye di borom ngir, muy saahibul mazhab la. Nee na lu tax mu wax loolu mooy saar bi li ci nekk ci ay waaraate, li ci nekk ci ay waaraate, loolu mën nañu wax ne doy na waaraate ci doomu aadama bu nekk.
Ndax dafa ëmb lépp luy waaraate, waaye lépp luy diina mu ci saar. Loolu moo tax imaam ku ñuy wax Ibnu Qayyim nee na lan mooy leeral loolu? Nee na mooy ñeneenti melo yi Yàlla lim ci saar bi, soo ko seetloo moom daanaka mooy léppi diina, mooy gëm Yàlla, gëm Yàlla, def lu baax, waaye mbaax googu nga fexe mu àgg ci ñeneen, te mooy daawa, oo ñi ñi ci baax gi, waaye dénk ñi ñi mbaax googu te mooy diina, waaye tam muñ. Nee na ñeneenti mbir yi soo ko xoolee, képp ku mu nekk ci yow rek kooku texe na. Loolu moo tax imaam Saafi ne Yàlla tabaraka wa taala bu wàcceewutoon benn lay wala benn waaraate ci xeet bi lu dul saar bi, nee na konoon saar bi nu mu gàttee nii, waaye nee na konoon dina doy jullit yi ci waaraate, ndax saar bi dafa hëmb lu bëree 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 bëri. Waaye imaam Buxaari nee na: albaabu al ilmu qabla al qawli wal amal. Wa qaala al Buxaari rahimahu llahu taala: baabun al ilmu qabla al qawli wal amal. Imaam Buxaari di imaam bu mag, di borom xam-xam bu mag, yal na ko Yàlla yërëm, nee na soo demee ci téereem boobu di Sahih Buxaari, mu ngi fa buntal benn buntu di wax ne al ilmu, xam-xam, qabla al qawli, moo war a jiitu wax, wal amali, ak jëf. Nee na daal jullit bi balaa ngay wax dara wala ngay jëf dara sa diina, fexeel nga jiital xam-xam. Imam Buxaari nee na lan mooy dalilam? Nee na wa dalilu qawluhu taala, dalil bi de mooy waxi borom ju kawe jam ne: faalam, xamal, annahu, ne dëgg-dëgg, laa ilaha illa Allah, amul kenn koo xam ne sañ na pour ñu jaamu ko, amul kenn kenn ku ñuy jaamu ci dëgg, illa Allah, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nee na wastaghfir, nga jéggalu, li zambika, say bàkkaar. Lan mooy dalilam fii? Mu ne ndax borom bi fa badaa, Yàlla dafa dooree ci aaya bi bil ilmi, ci xam-xam. Faalam, wax bu Yàlla jiital faalam, ne xamal balaa ngay wax laa ilaha illallah wala ngay jéggalu say bàkkaar, fexeel xam lan mooy laa ilaha illallah. Kon jiital bu Yàlla jiital faalam, nee na loolu mooy dalilam. Kon ne kon jullit bi balaa ngay dem di jaamu ji Yàlla, balaa ngay dem di julli ji, fexeel nga jàng xam kan mooy sa borom, xam itam naka ngay jullee soo ko dem julli ji. Loolu moo tax mu ne fa badaa, Yàlla dooree na, mooy Yàlla commencé na aaya bi bil ilmi, ci xam-xam, qabla al qawli, njëkk wax, wala amali, ak jëf. Kon bunt bu njëkk bi ci téere bi foofu la jeexee. Bunt bi njëkk bi ci téere bi foofu la jeexee. Mu ngi ñëw léegi ci buntab ñaareel bi. Buntab ñaareel bi, bunt boobu nag moom it boobu itam am na ay masail yoo xam ne moom la borom téere bi di junj ci buntu boobu, di masail yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne itam jullit bu nekk war na koy bàyyi xel bu baax. Loolu moo tax mu ne borom téere bi ne: i'lam rahimaka Allah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin taallumu thalath masail wal amalu bihinna. Fii itam borom téere bi daal di wax ne: i'lam, xamal, rahimaka Allah, yal na la Yàlla yërëm, yow mi nga xam ne yaay ñëw di jàng téere bi, yal na Yàlla defal yërmande, defal la tawfiq nga mën a dégg sa diina. Nee na annahu dëgg-dëgg yajibu, war na, ala kulli muslimin, ci bépp julit bu góor, wa muslimatun, ak bépp julit bu jigéen. Nee na war na ci bépp julit bu góor, wa muslimatin, ak bépp julit bu jigéen, taallumu, ñu jàng xam, salaas masail, ñetti mbir yii di ñëw, waaye tam buñ ko xamee, wal amalu bihinna, ak jëfee leen. Kon la mu waxoon fële rek la wax si ñetti masala yi. Ñetti masala yi nee na ñetti mbir la yoo xam ne jullit bi xam-xamam lum tuuti tuuti, Lum gàtt gàtt war nay góorgóorlu xam ñetti mbir yii, waaye daal di ci teg tànkam di ko jëfee. Ñetti yooyu lam ci jiital mooy al ula, bu njëkk bi nee na: anna Allaha xalaqana wa razaqana wa lam yatrukna amala, wa lam yatrukna hamala, bal arsala ilayna rasulan, faman ataahu daxala aljanna wa man asaahu daxala naar. Nee na bu njëkk bi mooy, masala bu njëkk bi mooy, war nañuy xam ne anna Allaha, naka borom bi Yàlla subhanahu wa taala, xalaqanaa, mooy ku ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu amal, jëlee ñi si ñàkk amal ñu. Waaye bàyyiwut ñu noonu, waaye wa razaqanaa, moo ñuy warsagal itam. Suñu bépp warsag, lépp lu ñu am, Yàlla tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne ni moo ñu ko jox. Loolu moo tax borom bi di wax ne: wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xéwal bu ngeen am yéen doomu aadama yi, mu ngi jóge ko ci borom bi subhanahu wa taala. Nee na kon lépp lu ñuy war, lépp lu ñuy dundee, lépp Yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu ko jox, moo ko bind, moo ko amal. Waaye nee na Yàlla ba mu defee loolu, walam yatrukna hamalan, Yàlla bàyyiwul ñu noonu rek. Nekkul ne Yàlla daf ñu bind, amal ñu, di ñu warsagal, ñuy dund, di lekk, di naan, without nothing wala without no, amul ngir zéro, déedéet. Waaye lu tax Yàlla def loolu? Am na jubluwaay bu tax mu def loolu. Moo tax nee na Yàlla bàyyiwul ñu noonu rek lu without nothing, waaye bal li fi nekk kay, arsala, yónni na moom Yàlla, ilayna, si ñun, rasulan, yonentam bi, rasulan, yonentam bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonentu boobu, faman ataahu, képp ku ko topp, daxalal janna, dana dugg àjjana. Waaye wa man asaahu, képp ku mooy yonent bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daxala naar, dana tàbbi safara yawmal qiyaama. Kon loolu lu leer la. Kon daal, gannaaw bu Yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul beneen yoon bu mu nit ki mën a jaaree pour dem àjjana lu dul ne mu topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax yéen saa daf doon wax ne: kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba. Suma xeet yëpp ay tàbbi àjjana lu dul ñi nga xam ne ñoom bañ nañ. Bi mu waxee li moom yonent bi, saaba yi na ko: ah, ya Rasulullah, wa man yaba ya Rasulullah? Ana kan mooy bañ a dugg àjjana, yow yonentu Yàlla bi? Mu ne leen: man ataani daxalal janna, waaye wa man asaani faqad aba. Képp ku ma topp dana tàbbi àjjana, waaye képp koo xam ne mooy na ma, kooku mooy ki nga xam ne moo bañ a dugg àjjana. Nee na wa dalilu, dalil bi nag bu tax mu wax lii moom borom téere bi, nee na qawluhu taala, mooy wax Yàlla ju kawe jam ne: inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila Firawna rasula fa asa Firawnu rasula fa axadnaahu axdan wabila. Suratul Muzammil. Borom bi nee na subhanahu wa taala: inna, naka man Yàlla, arsalna, yónni naa, ilaykum, ci yéen, rasulan, yonentu bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi ngir mu nekk lan? Shahidan, ak di seede, alaykum, si yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañu witness ëllëg yawmal qiyaam. Yàlla dina ko laaj na ko: ana ndax li ma la joxoon pour nga jotal ko sa xeet, ndax jotal nga ko? Mu seede foofu ne jotal na ko. Moo tax mu ne shaahidan, ngir mu nekk seede moom yonent bi, alaykum, si yéen jullit yi, kama arsalna, comme ni ma yónnee woon, ila Firawna, ca Firawna ak nitam ya, rasulan, yonentu mooy Musa. Yàlla tabaraka wa taala yónni woon na ca Firawna yonentu, yonentu boobu mooy Musa. Waaye Musa ba mu demee ci Firawna ak nitam ya, lan la Firawna def? Mooy fa asa Firawna rasula. Firawna daa di mooy yonentu bi, yonentu boobu di Musa, bañ koy topp. Waaye Yàlla nee na lan laa def Firawna ak ña ko toppoon? Mooy borom mi nee na fa aqadnaahu, ma daa di alak moom Firawna moomu, ma daa di ko jàpp ak sama mbugal, alak ko axzan, ak alak kande boo xam ne wabilan, bu mag la, te mooy Yàlla si la ko labal ca biir ndox ma, moom ak ñam àndatoon yëpp. Kon borom tafsir bi, firi téere bi, nee na masala bu njëkk bi man qad bayyana muallifu rahimahullah fi hadihi al masala Alxikmatu wal maqsad min xalqillahi tabaraka wa taala linnaas. Nee na borom bi subhanahu wa taala leeral na ci maanaam, wala borom téere bi leeral na ci masala bu njëkk bi ne Yàlla tabaraka am na xikma, am na lu tax mu bind doomu aadama yi, te mooy lan? Mooy pour ñu jaamu ko. Moo tax mu ne wa bayyana fiha tariqu tahqiq hadi al maqsad. Waaye borom téere bi leeral na naka la ñuy mën a def ba jubluwaay bu tax Yàlla bind doomu aadama yi, doomu aadama yi mën a matal jubluwaay boobu. Mu ne fa ama al hikma wal maqsad wal gaaya allati awjada Allahu taala li ajaliha al ibad fa hiya annahu awjadahum likay ya'buduhu subhanahu wa taala. Nee na xikma bu tax, maanaam xikma bu tax ak jubluwaay bu tax Yàlla tabaraka wa taala amal mbindeef yi, amal jaamam yi, nee na loolu de benn xikma la, benn jubluwaay kese la, te mooy lan? Pour ñu jaamu ko moom Yàlla, wéetal ko, kennal ko moom Yàlla tabaraka wa taala. Fallahu ma xalaqa al xalqa abasa, waaye nee na borom bi bindul mbindeef yi abasan ci neen rek, without nothing, déedéet, waaye daf leen bind pour ñu jaamu ko. Loolu moo tax mu ne walam yujiduhum suda, waaye amalul leen noonu rek. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala di laajte ci Alquran ne afa hasibitum annama xalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla di laaj doomu aadama yi ne leen, ndax da ngeen foog yéen doomu aadama yi ndax ne man Yàlla dama leen amal noonu rek ci neen, ci lu dul dara, awma benn soxla si yéen, wala ndax da ngeen foog ne yéen su ngeen dee du ngeen dellu si waat si man? Kon laaj la boo xam ne Yàlla mu ngi koy laaj doomu aadama yépp. Kay jóg tontu ba nag mooy Yàlla amalul ñu noonu ci neen, waaye li tax mu amal ñu mooy ni ñu ko waxee ci gannaaw, mooy pour ñu jaamu ko, wéetal ko, kennal ko moom Yàlla tabaraka wa taala. Loolu moo tax mu waxaat ci benn aaya ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Borom bi nee na binduma jinne yi ak doomu aadama yi lu dul ñu jaamu. Nee na daal moom Yàlla soo gisee mu amal doomu aadama, bind ko, isi ko fii si kaw suuf, bind jinne yi, benn mbir rek la, waaye mooy mbir moom mooy lan? Mooy ñu jaamu ko moom Yàlla. Te jaamu Yàlla mooy lan? Mooy wéetal Yàlla, kennal ko, ndax jaamu Yàlla du mën a nekk jaamu Yàlla mukk fekk kay jaamu Yàlla wéetalul borom bi subhanahu wa taala si jaamu gum koy jaamu. Nee na nag jaamu googu noonu, mu ne nag naka lañ koy mën a defee? Moo tax mu ne at tariqu li tahqiq al ibada huwa an nattabiu rasula, naam, fi awamirihi wa najtani wa tajtanibu yaani nawahihi. Nee na yoon bi nga xam ne ni ngay mën a jaar ba jaamu Yàlla, benn yoon rek la. Nee na mooy lan? Mooy nga topp yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon jaamu Yàlla googu moo tax Yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nañ koy jaamoo nag moom Yàlla, nam bëgg ñi jaamoo ko, loolu Yàlla jox na ko yonent bi, xamal na ko ko. Kon nag jaamu boobu doo ko mun a def mukk mukk rek loolu nga topp ndigali yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi ay tereem. Noonu ngay yoon boobu rek ngay mën a jaar ba mën a jaamu Yàlla comme ni ko borom bi bëggee subhanahu wa taala. Nee na masala yi ñaareel bi mooy lan? Nee na mooy borom téere bi nee na istadala al musannif ala hadihi al masala bi qawlihi inna arsalna ilaykum rasula. Mu isi dalil ne dëgg-dëgg pour lii wane ne dëgg-dëgg Yàlla bindu ñu noonu ci caaxaan, bindu ñu ñëw fi di lekk, di naan, di fox, di def lu ñu neex, mooy aaya boobu mu isi ci Alquran nekk suratul Muzammil. Waaw, comme niñ ko firee ci gannaaw, borom bi nee na man Yàlla ba ma leen bindee ebal naa ci yéen ay yonentu. Loolu wax na ko ci aaya yu bari. Wax nañu ci beneen aaya ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul. Umma bu nekk, xeet bu nekk rek, Yàlla nee na yónni naa fa ab yonentu. Waaye nee na yonentu ba lu tax ma yónni ko mooy an ya'budullaha wajtanibu taaxut, mooy ñu wéetal Yàlla, jaamu ko, sori lépp loo xam ne ni jaamu seytaan la wala jaamu leneen lu dul Yàlla la subhanahu wa taala.
Amul benn buur ku dul
Allah.